Maa ngi tudd Amadou Fall Ndoye. Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama caatu yaay. Waa ñun liñ ci am mooy xëy nañ lundi matin, moom fii la yeewoo lundi matin, xëy dem liggéey Bambilor. Après 2 heures de temps si lañ ñu woo, wax nañu sama yaay sax lañ woo ne ko Aziz de dañ ko dóor jaasi si loxo. Mais ñun aussi, pour ñun dóor jaasi si loxo nekkul lu xaw a bon, luñ mën a faj la daal. Waaye loolu lañ yaakaaroon, mais alors que tel n'était pas le cas. Fekk waa ji moo ko fekk mu toog muy ndekki. D'après liñ ñu wax, sept coups de machette la ko dóor, parce que amul woon témoin, ñoom ñaar dong ñoo nekkoon foofu. Ñi après ñëpp, peut-être Aziz avant muy nelaw la leen wax affaire nu mu demee. Nelaw bi mooy après dafa dem coma. Non, ñoom ñaar bokkuñu ki ñuy liggéeyal, kii lay liggéeyal kee, kii liggéeyal kee. Gis naa ko, mais bi ma ko gisee moom, moment boobu dafa nekk en coma. Waa ni ma ko fekkee neexul kenn, kum doonoon sa mbokk du la neex, parce que defe naa waa ji dafa mel ni ku yor charcuterie. Ni mu ko def ñaaw na quoi, ñaaw na trop, du lu ñu rafetlu nag. 30 ans la. Waa kooku moom lépp Aziz fi ko jaasi dalee, fi ñu koy indee hôpital, fi muy gaañoo matul 24 heures. Sept coups de machette, ce ne sont pas des couteaux mais des machettes. Ah, metti na, metti na moom sincèrement, parce que neexul kenn, parce que mënoo yor sa doom bu yàggul dara la may sama yaay te xam nga nga xëy un bon jour muy xëy tàggu la à 7 heures du matin, ñu woo la à 10 heures ne la am na ku ko dóor ay jaasi. Doy na waar daal. Non, ñoom ñaar, d'après li ñu wax, ñoom ñaar bokkuñu sax ay jàpp. Waa ji am na une quarantaine d'années. Waaw, Aziz moom Baye Fall la. Ñoom ñaar kon bokkuñu lu ñuy dund. Waa nee nañ ma ibaadu la, je sais pas yu demee noonu. Non, mosuñu am problème d'après liñ ma wax. Mus daan na nit daan na leen romb ñu toog di waxtaan. Waaw, loolu for naa ko moom ci ñi nga xam ne daan nañ leen fekk foofu ci li ñu wax. Waaw, non, yoon teg na ko loxo. Mais ki raye, c'est pas la première fois dégg naa mu yor jaasi di def loolu. Mu def ko ndax dégg naa am na ku mu ameloon problème ci ay affaire terrain, dafa jël jaasi daaxe ji. Waaw, yàgg na di ci essayer, peut-être tey lay soog a kii. Waa sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Su ma juumul, defe naa mën naa wax ni man maa ko yar, parce que nekkoon nañ Bambilor, par vacances fa lañ doon dem. Ñi daan àndal sax, Yàlla dogal na ñii ñëpp toog ñoo daan ànd moment vacances yooyu. Kon defe naa yàgg nañ. Waa nit ku am taalibe la, ku am yar la. Waaw, te alalam tamit musu ko boole kenn. Alalam saa yoo ñëwee da ngay jaar sax. Bi may mujjee wax ak moom semaine passée, waaw, semaine passée wax nañ. Waa am naa lu ma metti, am naa lu ma metti, parce que nit mënul am ay blessure 10 heures, ñu yóbbu ko si beneen structure de santé Sangalkam. Ñooñu ñu ne ñoom mënuñu ko faj parce que cas bi dafa grave. Ñooñu léegi jëm leen ut ambulance SAMU pour ñu jéem ko sauver ci yoon bi muy yegg seeg yooyu. Ñu jël, ñu dem louer ambulance SAMU indi ko, ci lañ ko yeb pour yóbbu ko CTO. Mu yegg si CTO ay 14 heures. Aziz bi muy yegg si moom, moment boobu dem na coma. Waaw, mais avant muy coma wax naa ak nit ne ko diw moo ma def nii, Goudiaby. Ne ko Goudiaby moo jël jaasi fekk moom ma toog di ndekki, mu bettee ma ginnaaw, dóor ma ko ci kanam. Après ci lañ ko indee CTO 14 heures. Kon xam nga nit déjà deretam bëriwul, fi naa ku nekk est-ce que liñ ci am du 3 litres li mu jot a perte. Su ñëwee kooku, defe naa automatiquement li ñu waroon def mooy jéem ko sauver. Waa ñëw naa, ñu tëral ko ci lal, commencé branché, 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 toog ba ay 17 heures ñu commencé ñu wax ay garab, ñu jënd quelques garab noonu. Man ko mais soxna si kii kañ ngeen di juble ci ay affaire am? Mu ne ma non, dañ koy renforcer. Man tamit affaire du ma médecin santé, xaw ma ci lu bëri, mais defe naa même su fekkee dañ ko waroon renforcer, moment boobu waroon nañ commencé nekk si yenn blessures yi. Ñu toog ba 21 heures si la ñu woo nañu dañ koy opérer, si ku fa ñëw 14 heures. Waaw, ñoom tamit opéré nañ ko, Su ma nekk moon fi ñu doon opéré. Opéré nañ ko ba 4 heures du matin, ñu wooñu kaay leen jëndaat lii. Man sax boobu am naa yaakaar bi may gisee ordonnance bi ñu bind si ay bande ak ay bande de gaz, genre affaire, ma ne ah kii ça va, xam nga, ak ay amoxicilline, amoon naa yaakaar ni ça va quoi. Mais du coup ay 7 heures, 8 heures du matin ci la sama yaay ñëw pour ñoom ñu relever ñu quoi, ndax maag sama frère bi ñu ngi fa demoon ay 13 heures ba le lendemain heure boobu la ñun ñu doon xaar sama yaay. Bi mu ñëwee wan nañ ñu, ubbi nañ vitre wan ñu, mais boobu réa la nekk, réanimation. Gis nañ ni tëj nañ plaie fu mu nekkoon, mais bi nekk ci loxo bi nag je savais, je xaw ma nag, mais yi ma gisoon ci kanam bi tëj nañ ko parce que boobu dañ ko sàng, mais moment boobu deewul parce que ba 7 heures du matin mi ngi dund. Mais ci lañ dem une heure de temps après ñu woo ñu wax ne ñu dafa mujjee noppaliku, dafa mujjee am arrêt cardiaque. Am na négligence bu baax a baax. Ba pare ñun li ñu naqari sax du loolu, mooy ñun gaañu na, nangu nañ li Yàlla dogal, nangu nañ li Yàlla dogal, mais tey nit ki su gaañoo ñu ñëw pour facturation fay yi ñu fi téye daal pour jël suñu néew. Mais nan ngay ñëwee facturation pour jël laajte ñu ne la lii ak lii ak lii, mais tey ñoom facturation bi ñu waa ji waxee nañu da ngeen di fay 400 et quelques mille opération, si yow nga dépensé 700 et quelques mille si lu matul 24 heures. Xam nga loolu dafa metti, denc ñu ko fenn. Ma ne ko léegi est-ce que doo leen ñëw ñu def moratoire? Waa ji mu ne non, cash ngeen di fay, amul moratoire. Hôpital CTO bi sama benn nijaay ne leen loolu amul fenn, amul foo gis da ngay fay cash soo ko jël sa néew. Man sax dama ne leen woon nañ leen ko bàyyee. Waa ñu bàyyee leen ko. Man décision yooyu laa prévoir woon quoi, parce que négligence am na, am na ñu naqari ba pare ñu waxaat ñu loolu. Après ci la major, xam naa coow li tamit ëpp ko doole, mu woo major bi. Major bi ne moom musul wax, major bi géré affaire facturation laay wax, moom mu ne musul wax affaire fii kenn du def moratoire. Mu ne waa ji moom moo jël engagement yooyu, mais am na moratoire. Biñ nangooy moratoire bi ci leen jël 200 000 jox leen ko. Waaw, ñu ne na fa keneen bàyyi quarantaine, te déjà man sama quarantaine mi ngi fa. Ñu ne day am beneen keneen kuy garanti quarantaine. Sama beneen 30 ans la am, amul soxna, amul doom. Ah, li ma leen ñaan mooy ñu xool rek ni ñuy àttee nit ñi, parce que tamit bu fekkee nit dañ koy àtte si soo ko tëjee mu rey nit nga jàpp ko tëj kaso, day xëy di lekk di naan. Loolu droit de l'homme day protéger nit, parce que ku ñu tëj kaso di nga lekk di nga naan. Mais nag peine de mort yi ñu xoolaat ko, xam nga, wala suñu mënul àtte correctionnel ñu indi sariya, parce que li yomb na trop, rey nit dem tëdd di lekk di naan, après toog benn quelque temps, benn 6 ans, 7 ans, 8 ans, ñu gracier la nga génn, wala nga rey nit ñu wutal la ay kayitu dof ne da ngaa dof. Non, kii je pense pas mu utiliser sinébar wala dara.
Muy nit ku posé, ku daal mooy wax.
Waaw.
Te li mu wax ku gëm Yàlla, lu leer la.
Gëm Yàlla nag,
Gëm Yàlla.
30 at nga am, xëy nga tàggu sa yaay ne ko maa ngi liggéey 7 heures, 10 heures ñu oo sa yaay ne ko sa doom bi dóor nañu ko ay jaasi. Ñu ne waa ji def koo tiim mel ni ku yor charcuterie. Dóor ba.